Waa ngay jàngeen jëf mbokki jullit yi, jàngeen jëf mbokki talibe yi, di siyaaraat gën gaa rafetu nuyoo, gën gaa rafetu siyaare, yeesluwaat ci mboolem képp koo xam ne rek yaa ngi yeeslu tey yees, maa ngi yeesloo ci yow tey gën di doole yees, gën di doole yees, waaye gën di yeesal lu yeesut, waaye di yeesal lu yeesoon ngir loolee gën di yees. Ci barke bi yesir lëm aji yeesal gi, Yàlla na doole yeesal mboolem ku yeesadi, waaye Yàlla na doole yeesal mboolem ku yeesoon. Ci barke mboolem gaañu baax ñi yees ñëpp, ñuy yeeslu ci seenu yees googee tey man di yeesal. Ziar bi ak màggal gi, wormaal gi ak tatagal gi, dañ koy jiital ci suñu kilifa yi. Suñu kilifa yi nag, buñ ci tuddee Cheikh Mamadul Muntaxa Mbàkke, mboolem gépp kilifa goo xam ci ni ak woyofan ci yow, da nga xam ne tàbbi nga ci biir nuyoo boobu ak biir ziar boobu ak wormaal gi ak tatagal gi. Ndax lu baax mëni su ko génn ci lu baax, waaye lu bon tamit mëni su ko génn ci lu bon. Bu nee diw baax na te muy dëgg, képp ku baax te muy dëgg yaa ngi ci tudd googee ñu tudd diw ak mbaaxam. Man Baye Cheikh Ndaw loolu laa gëm te loolu laay dund. Par exemple, bu nee tey Baye Cheikh Ndaw baax na te muy dëgg, am naa yaakaar ne képp koo xam ne dangaa baax te muy dëgg, tudd gi ñu tudd sama mbaax, tuddaale nañ sag mbaax, ndax mbaax génnul mbaax. Loolu maa ngi koy bàyyiloo xel sama bopp, di ko bàyyiloo xel jaami Yàlla yi. Li ma bëggoon a wax nag ci kàddu yooyu, li may faral di wax naan li nga sabab lu Yàlla fekk si la ci, ak li nga xamante ni moom Yàlla moo ko na mu uniquement defal la ko, bokkut ak li nga sabab lu Yàlla fekk si la ci. Ci ne ma ko mën a misaale, mi ngi mel ni lin la may te ñaanoo ko, ak li nga xamante ni tamit danga koo ñaan ñu soog di la ko may, bokkuñu. Li nga xam ne nag danga koo ñaan Yàlla, am naa yaakaar ni Yàlla may la ko, bu fekkee lu baax mooy ndimbal ci yow, waaye bu fekkee lu bon mooy lor ci yow. Kon nañuy moytoo ñaan lu bon, waaye nañuy moytoo ñaan lu bon. Nañuy ñaan lu baax ngir ñuy may lu baax, mooy ndimbal li fii, mooy ndimbal li fañ jëm. Li nga xam ne nag Yàlla moo ko namm uniquement may la ko ci kaw ñaanoo ko, ci kaw ñaanoo ko, moom moo ko namm, moom uniquement préféré la, moom mu may la ko, kooku mu amul ngaañ, dara du la ci fekk. Loolu laa namoon ci wax ji. Kon jaam ñi nañuy sabablu lu baax, mooy ngën gi ndimbal, mooy ngën gi tawféex. Li nga xam ne nag Yàlla moo ko namm ci suñu jëmm ji uniquement, uniquement moom may ñu ko, defal ñu ko, loolu nañ xam ne ngaañ du ci juddoo, tawféex rek moo ci juddoo fi ak fa ju jëm. Jaamu Yàlla bu ne war na koy bàyyi xel. Waaye ñu delluwaat tamit ci waxi Sëriñ Tuubaa, muy wax ju am solo te mat a bàyyi xel. Sëriñ Tuubaa de daana wax naan kenn deful kenn dara, kenn defalul kenn dara, lu waay def rek sa bopp. Kon lu waay def sa bopp. Xëy na wax ji li tax ñuy wax wax ji, bëgg ñi nga xamante ni ak mbaax nekkul ci ñoom, wala ak mbaax dafa dese nekk ci ñoom, ñu dégg wax ji, diglu wax ji, te it segg wax ji, xool li nga xam ne mooy ngëneel ak tawféex ci wax ji, jëfe loolee. Donte sax wax moom lépp mën nay ngëneel, nit dégg ko am lu mu ca seppee teg fa la jàpp ne du ngëneel, fekk sax ngëneel la. Waaye noonu rek lañ ko mën a waxe. Kon ñu bàyyi ko xel te nammat xel yi bu baax a baax, tey gën di dollee xalaat. Ndax jaam bu ne bala Yàlla sàkkee daf la sàkkal xel ngir nga xalaat li nga war a def ak li nga warut a def. Li nga war a def nag def ko mooy tax Yàlla defal la ndimbal ak tawféex, waaye li nga warut a def nag def ko, Yàlla du la defal, Iblis moo lay defal. Te ku Iblis defal ku ne xam nga ëllëg fam lay def. Kon ñu bàyyi xel loolu. Ku Yàlla defal nag xam nga ne ëllëg xam nga def ga fam la jëme, àjjana rek la la jëme. Kon nag def lu mooy def lu baax, Yàlla defal la lu baax, ëllëg mu def la àjjana. Waaye def lu bon, Iblis defal la lu bon, ëllëg loolee def la sawara. Kon ñu bàyyi ko xel. Kon mbokk yi, Kàddu yi daal mu mëntoon a ñàkk bàyyi ko ci suñ jëmm ji ngir jëm ci seen jëmm yooyu. Di ñaan ci dooley Cheikh Ibra Fall lépp doon njariñul saa'ir, doon njariñul batin. Mu doon kàddu yoo xamante ni képp ku ko teewlu rek, Yàlla nanga ci dolleeku ci loo xamante ni daf lay jariñ fii ak fa ñu jëm. Doole maam Cheikh Ibra. Seen mbokkum taalibe Baye Cheikh Ndaw Daara Baye Fall. Jëfe ndigal. Jëfe ndigal nag mooy ki nga xam ne yilif nañu te di ñu digal, wa ilaa képp ku ñu mat kilifa te di ñu digal, te la ñuy digal Yàlla digle ko, ñoo ngi fas yéene jëfe ndigal loolee ngir jëmmi Yàlla ji, ndax xam naa ne moo mën a njoroon suñuy mbir. Lu dul ndigal li Yàlla diglewut mënta ñor suñuy mbir. Ndigal li Yàlla digle rek moo ñu ñor, ndax moo mën a ñoral suñuy mbir. Kon nag mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Jërë ngeen jëf.